Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaarate, di leen ndokkeel, fas yéene desiwaat ak yéen ci seen tënkum xibaar yi. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, tey tënkum xibaar yi dañ koy tàmbalee ca Libaan. Tey la àllarba 23 ci rakkaati gàmm, doon la 27 11 mois 2024. Mbokk yi, li nga xam ne fan yi yëpp ñoo ngi ci nekkoon di ko wax, doon ko njortu, ñoo nga ca càppandaw ga, muy ay négociation yoo xam ne ña ngi koy xaar ca Liban, te mën naa ne lépp mujjee naa yemb. Foofa ca Liban nag fa la ñuy dellu, muy diggante Hezbollah ak arme bu Liban ak li nga xam ne doon nañ ko dox, muy réew yi nga xam ne ñoom la Amérique àndaloon ngir lan dox jàmm mën a am, ñu def cessez-le-feu, mën a tëral ngànnaay ca Liban. Loola nag doonoon mbir moo xam ne lu jafe la woon ngir mu am, diggante bañ ko tàmbalee doon ko sàkku ngir jàmm ja mën a am. Loolu nag na ngeen xam ne Israël dañoo dund jafe-jafe yu méttee méttee métte, rawatina it sedd bii ñu jëm, nga xam ne sedd ba tàmbali na foofa, doon sedd bu métti bu jéggi dayo boo xam ne am na fa, ak ay taw ak i ngelaw yoo xam ne ñaa nga fay am, doon lu yéeme. Loola nag tax na nin ko jàllale woon démb, seen njiitu jëwrin ya xam la woon ne dara jafe ci ñoom ngir lii nii bu continuer. Ba tax na nag mu daar ci ñi nga xam ne ñooy Amérique ngir lan négociation mën a am ban mën a tëral ngànnaay. Moo tax nag ginnaaw ba nga xamee ne Joe Biden waxoon nañ leen ko, wax na moom Joe Biden wax na te it la nga xam ne waxtaane nañ ko mooy tëral ngànnaay ci diggante arme bu Hezbollah ak ñi nga xam ne ñooy arme bu Liban. Waaye nag waxtaan wa la ca yéeme mooy dégguñu ci benn yoon Hezbollah yéey ci yàbbi. Waaye nag Hezbollah bokk na ci ñi nga xam ne ñoom dañoo am doole lool ci foofu di Liban. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne ñoom Liban seen autorité yi dañ ko séddale ñetti xaaj, muy président bi ci yéefar yi lay doon, ñi nga xam ne ñooy premier ministre bi nekk ci sunnite yi, ñi nga xam ne mooy président bi jiite assemblée nationale ba doon ñi nga xam ne mooy chiites yi, nga xam ne ñoom noonu lañ ko séddalee. Kon nga xam ne assemblée ba Hezbollah am na ca doole lool, waaye ca ñi nga xam ne ñooy autorité yi muy gouvernement bi, Hezbollah am na ci ay ministre. Kon ñu ba ko xel. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne nag amal nañ ay waxtaan, seen premier ministre bi génn na xamal ne waxtaan nañ, waaye waxtaan yi daal la fa juddoo mooy danañ wér ngànnaay yi incha Allah. Moom Joe Biden nag dox na ko ànd koog ñi nga xam ne mooy ñu mel ne Qatar ak Turquie ak Misra. Ñoom ñooñu daal la àndal négociation yi. Ginnaaw ba nga xamee ne amal nañ négociation yi, danañ tëral ngànnaay yi. Moom Joe Biden nag la nga xam ne wax na ko, waaye loolu lépp yi teewut démb ay xeex yu metti dox na ci diggante Hezbollah ak Israël, ndax démb Hezbollah taral na lool ay bombardement ci foofu nga xam ne mooy ci biir Israël, ba yàq na fa lu bari, ba rey na fa, gaañ na fa. Waaye teewut it ñooñu nga xam ne ñooy israéliens yi, am na ay kër yoo xam ne dañ ko cité woon ne képp ku nekk ci zone yooyu na fa sori. Ba tax na ñoom it bombardé nañ fa démb ba ci guddi gi, bombardement yu méttee méttee métte ci Beyrouth. Waaye teewul nag ba tey ñoom kat ñi ngi weccante ay sox ndànk-ndànk yoo xam ne ba ci tey jii nii ci suba gi bi ñu xëyee nii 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 may waxee yéen, am na ay sox yoo xam ne ñu ngi ko tàmbali woon doon ko jox ko jolante, ba am na journaliste yoo xam ne sax blessé nañ leen ci, ndax ay bal lañ leen dóor ci foofu ci sud bu Liban. Kon ba tey loolu nga xam ne waxtaane nañ ko, nee nañ daal danañ wér ngànnaay yi. Kon nag ña ngi koy dëggal, ba tax na ñooñu nga xam ne ñooy arme bu Liban, ñoom ña nga tàmbalee dox jëm ca frontière ba. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne waxtaan wa la muy am lépp ak la nga xam ne waxtaan nañ ko ca lépp mooy daal guerre bi mën a jeex. Waaye nag israéliens yi sonn nañu lool, sonn coono bu rëy rëy boo xam ne Hezbollah teg na leen ko. Waaye ñooñu nga xam ne waa Hezbollah nag bañ demee ba war a génn ca zone yooyu ñu ne woon ci yenn ci kër yi nga xam ne doon nañ ko jëfandikoo ngir man cee dox ci la nga xam ne moo ca am, ñoom day ba ñu génn bind nañ ay leetar di jéggalu mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk woon kër yooyu ci occupé gi occupé woon yenn kër yi doon fa mën a jëfandikoo di fa faj seeni aajo ak nekkoon fa ngir lan mën a jàkkaarloog noon yi. Waaye loolu it ñooñu nga xam ne jéggalu nañ leen, loolu dafa rëy ci ñoom lool te rafetlu nañ ko, te xam nañ ne lépp liñ ci jubloo rek mooy bëgg Liban am jàmm ba faw. Kon nag loola yàlla na ko Yàlla def. Waaye ba tey nee nañ guerre bi daal danañ ko tëral foofu noonu nga xam ne mooy ca Liban.
Waaye ginnaaw loolu it, ñi nga xam ne dañ ko waxoon démb rek, muy waa Palestine moom ba tey ña nga ca la ñu nekk. Waaye nag loolu nga xam ne ba tey Joe Biden wax na ko ci digganteem France, ba tey yëkkatiku nañ muy Amérique ak France. Moom Biden nee na ngir guerre bi jeex tàkk fii ak 4 heures incha Allah. Mu ne loolu fii ak 4 heures guerre bi dana jeex. Tey jii ci 4 heures, 4 heures sax xam naa léegi tey mu war a jot foofu nga xam ne mooy ca Liban. Ba tey it nee na dina jox ay neexal wala ay aide ñooñu di Misra ak Qatar ak Turquie ak Israël. Kon nag nga gis ne ñoom dañ cee génne waa Liban, boolewul leen ci, waaye réew yi daal dañ leen jox ay kii ngir lan taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko ci ba négociation yi mën a am, mu doon lu ama am solo. Kon ñoom nee nañ loolu daal danañ ci taxaw. Loolu nag doon lu mat a bàyyi xel, loo xam ne daal nee na danañ ko jox ñoom. Kon nag gis nga niñ isolé ñi nga xam ne ñooy Liban ci ndimbal yooyu ñuy wax. Kon nga xam ne ba tey it mu ne moom France danañ moo maanaam Amérique ak France danañ taxawu jàppale arme bu Liban ci jox ko ay ngànnaay. Kon daal ni ma gisee mooy boo déggee mbir yi ni mu demee mooy ñoom dañoo bëgg a favoriser arme bi, jox ko ay ngànnaay ngir mu jàkkaarloog Hezbollah. Loolu lañ bëgg a doxal, wala ñu jéem a fexe nu ñu isolé Hezbollah ngir mën koo jaxase ak peuple bu Liban. Te loolu nag dana doon lu jafe-jafe. Loolu moom dana doon lu jafe-jafe, ndax arme bu Liban dañ na ko woon doo am yenn arme lourde yi, doo ko am. La taxoon ñu def ko nag mooy ngir lan? Ngir mën a protéger Israël. Israël moom mi ngi am arme lourde di am lépp, waaye Liban ñoom dañ leen koo tere woon ci seen arme bi, ne état bi daal duñu am arme lourde, ndax bu boobaa dañuy am doole te ñooy fawxa doole ñi nga xam ne ñooy Israël, te buñ xeexee Israël dañ leen gaaw a faagaagal. Lu mel noonu nag taxoon na ba ci li nga xam ne mooy défense aérien dañoo bañal Liban ne du ko am. Dañ ko bañaloon Syrie ne du ko am, waaye Syrie mujj na koo wut. Waaye loolu lépp kon nga gis ne ay complicité yu bon moo nekk ci biir ak wax yoo xam ne mi ngi ci suuf, yoo xam ne ñoom la ñu namm bu sottee rek Liban danañ ko normal. Loolu nag Hezbollah xam nañ ko. Kon nag moo tax bi ñu wootee jàmm ji, ñoom du ñu yàq jàmm ji, ndax jàmm rek moo leen yitteel. Ngir lan? Guerre bi bu jeexee ci Liban dana mën a jeex ca Gaza, ndax Gaza rek moo taxoon ñuy xeex. Waaye Hezbollah bi nga xam ne nag ñoo nekk Iraq, ñoom nee nañ donte ne guerre bi jeex na foofu ci Liban, ñoom ca la ñu nekkoon, ca la ñu ne, te duñ dañit di attaqué Israël li feek li muy def ci Gaza bàyyiwu ko. Ñoom Hezbollah bi nekk Iraq noonu la ñuy doxee, Houthi yoone it loolu la ñu wax. Kon ba tey loolu doon lu am am solo. Loolu nag Iran génn na, muy affaires étrangères bu Iran génn na yëkkati ay kàddu, nee na noo ngi nangu wéer ngànnaay yi ngir jàmm mën a am ci Moyen-Orient bi, waaye mën a am foofu ci Liban. Ngir it loolu nag bu amee, mu ne nañ Amérique jóg na gën a teg pression bu metti ci israéliens yi, ñu wéer ngànnaay yi ca foofa di Gaza. Kon loolu doon lu ama am solo, Iran doxe ci noonu. Kon nag nañ gën a taral pression yi rek, bu boobaa Israël dana mën a bàyyi jëfi ñaaw yi nga xam ne mi ngi koy def ci peuple bu Palestine. Ba tey ñu dem foofa nga xam ne mooy Saoudia. Ba tey njaw ma ngi fay desu xamin. Ba tey coow yooyu fa amoon daal jeexagu fa. Bii yoon nag kooku nga xam ne mooy Mohammed Ben Salman, moom la soxnaam attaqué, am naqar wu metti woo xam ne am na ko ca jëfi ñaaw yi nga xam ne amoon na foofu ci Arabie Saoudite ca Riyad, muy fecc yooyu nga xam ne amoon na fa ak jëf yooyu ñu def ak toroxal gi ñu doon jéem a toroxal Kaaba ga ak doon ko def jëf yu ñaaw di ko mandargaale Kaaba gi ak xërëm ya nga xam ne delloosiwaat nañ ko ca saal boobu noona doon ko def. Muy góor ña ak jigéen ña dajaloo di fecc ak di def lu leen neex. Ña nga xam ne ñoo doon way moom def daanaka yaramu neen. Loola nag metti na ki nga xam ne mooy soxnas Mohammed Ben Salman, ba teg na ci taabal ji divorcé na, dafa bëgg a divorcé ak kooku di Mohammed Ben Salman. Muy mbir yu doya doy waar am foofa ca Arabie Saoudite. Ba tey ñu bàyyi xel ne ba tey foofu noonu ca Arabie Saoudite ak foofa ca Indonesia, ay taw yu méttee métti yu kéemaane ñoo fa am, ba indi na fa ay jéeya yu baree baree bari, boole ko ngelaw ak sedd bu yéeme yéeme yéeme. Te sedd boobu it ak taw yi noonu la amee ca foofa di Palestine, te ñoom day amul lenn ndimbal loo xam ne mi ngi bàyyi ko fenn di jëm si ci ñoom, muy mbir yu méttee métti. Ba tey foofa ca Palestine, kooku nga xam ne daal ab avocat bu jigéen la dëkk ca Irlande, nee na day jigéeni Palestine yi tagg na leen, jaajëfal leen, sargal leen ci taxawaay yi ñu taxaw ci seeni doom ngir di leen dimbale ak di leen taxawu ci ngëm-ngëm bi ñu am ak seen taxawaay ak seen détermination boo xam ne am nañ ko ci seenu njaboot. Mu ne ñoom day ay exemple lañ ci àdduna bi, waaye jigéeni bande de Gaza yi daal, muy jigéeni palestiniens yi, ñu yeyoo njukkal lañ. Moom moomu nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo Bokk ci ñi tegoon pression ñi nga xam ne mooy cour de la Haye, ba tax ñu teg ci Netanyahu ak kooku nga xam ne mooy Yoav Gallant mandat d'arrêt international. Moom soxna si bokk na ca ñooña. Ba tey foofa nga xam ne mooy ca Palestine, ba tey ca Cisjordanie occupée, wax nañ ne ñii nga xam ne ñooy colon yi, ñoom day occupé nañ fa 52 000 hectares yoo xam ne nangu nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy palestiniens yi, ba noppi lànk bañ leen ko delloo. Waaye nee na ñëpp ñu ci de, yàq nañ fa lu mat 500 kër yoo xam ne yàq nañ ko fa, te it yàq gu ñaaw a ñaaw a ñaaw goo xam ne amal nañ ko ci kër yooyu noonu nga xam ne civil yi ñoo ko dëkke woon. Ba tey foofu nga xam ne mooy ca Quds, wax nañ ne it ba tey 62 alfu ci aw nit yoo xam ne ay colon lañ, dugg nañ fa, fotox ndollu fa, dugg fa, waaye di sonal ñooñu nga xam ne ñooy palestiniens yi, di nangu seeni kër di ko dëkkee. Waaye ba tey yemuñu ca, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy colon yi day yàq nañ fa ci ay kër ak ay place 389 yoo xam ne yàq nañ ko foofu ci Quds. Mu doon jëf yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Kon nag loolu doon lu yéeme yéeme. Négociation yooyu nag nga xam ne ñu ngi ko doon wax nag ci fee nga xam ne moo am ci diggante Liban. Na ngeen bàyyi xel ne Israël ñoo daan def négociation yoo xam ne jóg nañ jëm ca kii di Ben Gvir wala Smotrich, ñoom ñoo ko doon yàq. Kii nga xam ne nag mooy Smotrich bokk na ci ñi gën a bon ci israéliens yi. Moom dafa bono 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 bon ba buy wax sax day feeñ ci kanam gi. Moom tamit kii nga xam ne mooy Ben Gvir it noonu. Ñoom dañuy dem ba di teg ay pression ci Netanyahu ne ko boo defee benn négociation, ñun dañuy démissionner, génn ci sa gouvernement. Te ñoom bu génn ci gouvernement bi, gouvernement bi daanu, ndax dañoo bëri mbooloo. Mu doon jëf yu ñaaw. Kon loolu rek day lay wan ne siif yi kenn baaxu ci, ñëpp a bon. Waaw, kenn baaxu ci, ñoom ñëpp a bon, ndax luy alag nit ak di sonal doomi aadama rek la ñuy def. Te àdduna bi suñu borom indiwuñu fi ngir ñuy alagante. Waaye nag lii lépp day wane seenu ñaawteef ak seen jëf ju bon joo xam ne ñu ngi koy jëf fii nga xam ne mooy ci waa Palestine. Waaye ba tey jàmbaar yooyu nga xam ne mooy Kataayibul Xasaam, ba tey ña nga ci seen manin di def liggéey bu ama am solo ci seen digganteeg noon yi di sionisme yi. Ba tey amal nañ ay bombardement yi metti ci ñoom, gaañ nañ fa ñu bëri, am na ci ñenn nag ñoo xam ne blessé nañ leen, am na ci ñoo xam ne rey nañ leen. Ba tey ñooñu nga xam ne mooy Sarayal Qudsi nee na sànni nañ seen bomb yooyu di ay xaawin yoo xam ne sànni nañ ko ñi nga xam ne mooy force sionisme yi, ba am na ñoo xam ne gaañ nañ leen ñoom it, am na ci ñoo xam ne faatu nañ ci, waaye ñoom blessé rek la ñuy wax, blessé, blessé rek. Mu doon lu doy doyaar. Kon ñu ñëw fii nga xam ne mooy Afrique. Afrique nag foofa la ñuy dellu ca Niger. Niger ba tey arme ya nga xam ne ñoo fa nekkoon doon ay terroriste, daan songu civil yi, di songu arme ba, ñoom day ba tey ñu ngi continuer di wéer seeni ngànnaay. Ba am na ñoo xam ne it ñëw nañ wéer seeni ngànnaay ne bàyyi nañ xeex bi, dakkal nañ ko. Waaye loolu nag li ko waral lépp mooy mboolem financement yi daan dem ci ñoom mënatut a yegg, ndax loolu lépp bokk na ci ñi leen ko daan amal mooy américains yi, te ñoom dañ faa amoon base, seen base ba nekkatu fa, France nekkatu fa, Allemand yi nekkatuñ fa. Léegi ñan ñoo fa ne? Russie yi ak ñi leen di jàppale, te ñoom it dañoo am ay drone yoo xam ne Turquie yi ñoo leen ko joxoon ak ñi nga xam ne mooy iranien yi, ba tax na ñu sonal leen lool. Ñu xam ne nag bu ñu joxewut seeni ngànnaay, seen bakkan du ko fekke. Moo tax mbooleem ña fa newoon ñu ci bëri ñi ngi ñëw di joxe seeni ngànnaay, te loolu moo gën ci ñoom, ndaxte ñoom ñëpp nag doomi Niger lañ. Ñu wàcc si fii nga xam ne mooy sunu réew di Sénégal. Démb nag am na njuumte loo xam ne defoon naa ko, ne damaa wax ne 200, damaa wax ne 300, 380, xaw ma 375, waaye loolu njuumte la. Te it na ma ko waxee woon it, dama ne dama ko wax ci français bi juum ci, waaye nag ci wolof ba moom juumuma ci. Kon nag bu wax français moom bu ma ci juumee it moom ngeen xam ne noonu la rek, du ma français, dégguma français. Lu ma ci wax rek te juum ci moom ngeen comprendre ma rek, te xam ne dongab daara la bu bëgg a wax français mu wute ko. Waaye daal bu dee ci gerte ga nañ ko waxee woon 305, muy gouvernement bi li nga xam ne wax na ko ñu koy jaay gerte mooy 61. Bu dee nag li nga xam ne mooy gerte gi lam doon jar bu njëkk mooy 280, loolu laa bëggoon a wax juum ci. 280, 280 nag na ma ko waxee woon ci wolof moom noonu la, juum ma ci, waaye ni ma ko waxee woon ci français bi damaa mel ne dama cee xaw a juum. Waaye 280 mooy 56 dërëm moom lañ doon jaayee gerte. Kon nag ñi nga xam ne mooy gouvernement bees bi dolli na ci 5 dërëm, mu doon lu ama am solo. Ba tey ci réew mi la ñuy des, la nga xam ne des na njaw ma ngay des yoo xam ne ba tey ci mbiru Sorom Bancaaki. Mbiru Sorom Bancaaki nag ba tey enquête ma ngay avancé, waaye it lu bëri ma ngay gën di feeñ, mu doon lu doy doy waar. Moom nag wax na ci ki nga xam ne mooy bàcc ba di mbër, muy mooy ki ñuy tudde mbës.
Mbër moomu ñu tudde Mbës, moom Bàcc Ba ak kooku nga xam ne mooy Sakkoor Ka, moom it ñoom ñaari ñëpp jàpp nañ leen ci it. Li ko waral mooy tudd goo xam ne Serap Bancaaki tudd na leen ci wàllu arme yoo xam ne yoroon na ko te ñooñu la bàyyi ko ci seen loxo, muy arme boo xam ne nee na Mbës moo ko jëndaloon ak kii nga xam ne mooy Sakkoor Ka. Dañ koo fekk dem këram, waaye daal fekk nañ fa ay gilet pare-balles ak yu bëree bëri yoo xam ne fekk nañ ko fa, mu doon yu doy doy waar. Kon nag mbir ya njaw ma ngay desoo xamin. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd. Ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jégalu ko. Seen mbokkul, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax ne ñi nga xam ne gan lañ ci page bi nañuy abonné tey like vidéo yi te di ko partagé. Di leen fàttali màggal Ngaabu gi incha Allah doon 7 décembre bii ñu jëm incha Allah, di ci sàkku seen teewaay, seen ndimbal, seen lépp. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.